Tontu bi.
Gars yi, pour ku fàttalikuwul, ñu fàttaliku leen, tegal leen vidéo bi.
Ay, ñu xool ko.
Bi allo, waa TFM laay woote nii ah.
Non, Sen TV.
Ah ok, bu pour ma TFM la daa.
Ah, da ngaa juum, Sen TV la waa, ñu ngi jéggalu.
Ah, TTV.
Sen TV waaw.
Ok.
Allez, merci, bonne soirée. Merci.
Wala.
Boo mënoon a xotti sama capot yi sànni ko ñibbi tëddi, dinaa ko def.
Dañ lay découragé loolu.
Non, li yàq na, heureusement que ñu teg ko vidéo fin parce que da doon yàq sama vidéo, c'est-à-dire mu ne ko non, Sen TV.
Dañ lay découragé Non, Sen TV.
Xoolal sérieux Pape.
Pape, benn question rek, pourquoi soit au Sen TV?
Nee nañu mooy télé dof yi te man dof.
Bàyyi naa.
Au revoir.
Ah.
Mënatuma.
Comme mooy télé dof yi te maa ngi wër naan damaa dofoon, waaye léegi bu ma tànnul te ci Sen TV, fan laay tànn? Toch daf may bëgg, da ngeen may bëgg ba kañ?
Pape Cheikh, jëlaat sa antenne, Pape.
Waaw, noppi naa.
Pape.
Noppi naa.
Pape, jox la, delloo nañ la sa antenne.
D'accord, merci à vous de. An dénk naa la sama doom.
Dénk naa la sama doom. Muudu dem Italie.
Waaw.
Bi mu demee Italie nag, li ko dimbali mooy naar ba.
Waaw.
Naar baa ko gis mu sol grand boubou, kolu tourné jàkkaarloog moom, Muudu làkk ko benn jumla arab, waa ji daanu, jël jumaa ji dénk ko. Lu ñu dal lii ñu ko.
Kon dóorkat la.
Lu ñu dal naar bi ñu ko yóbbu.
Xamoon naa ni di nga yegg si. Xamoon nga ni bis bi dina la dal. Barke alxuraanul karim.
Dama tukki. Fii laa tukki. Bi mu waxee ca suba ga, buuba dafa message dama ah oustaz foo ne.
Jikko moo la boole de, moo la boole de.
Bu waxul woon.
Fii la Fii lañ la jox yóbbante.
buuba dina message. Waaw.
Ma ñëw ne ko yóbbante bi denc naa ko, mais bu ko wax dara, daa ñëw ba sa kër woo ma téléphone ne ma dama lay paas oustaz Papa.
Léegi léegi. Adduna bi yëpp ak ñuy seet.
Waaw.
200 000 yi la.
200 000.
Def na ko addiya Seydina Muhammad.
200 000 yi ma doon wax naan ma lu xaaj Pape wax, lu Pape wax Modou.
Waaw.
200 000 yii. Sa waay di ma ko laaj chaque jour.
Waaw.
Naan ma Pape boolewul. 200 000 jàmbur yi, Pape aana ngi nii, yaa ngi nii. Pape yaa ma doon laaj lu alaaji Pape wax. Alaaji Pape a ngi nii, 200 000 yaa ngoog.
Waa léegi oustaz Papa def nga ko addiya.
Def naa ko addiya Rasulullah.
Pape li nga ma waxoon.
Takat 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 moo naan ma.
Nañu bàyyi naan nit boo ko xamee doo ko takk. Mais jigéen da ngay am ak moom doom, am doom, am doom. Doom ji judd, ndaw si set, nga takk ko mu valable ci yow.
Mais est-ce que mën nga ñam avant ngay takk?
Non, dafa xaraam.
Ah voilà, man réponse man.
Non, mënoo ànd ak jigéen.
Oustaz, man damay wax lu leer de.
Non.
Bul def ay kii.
Non, Pape, mënoo ànd ak jigéen.
Doo hippi, man il faut nga may wax lu leer.
Mais oui ma.
Lu précis.
Mais oui ma.
Waaw.
Jigéen bu la lewagul alxayri amagul sa digganteeg moom dalaa xaraam.
Taqrabu zina.
Soo njaaloowee ak moom dañ lay dóor 100 yar bu fekkee mosoo am jëkkër wala mosoo am jabar. Célibataire bi njaaloo, mësul am jëkkër, mësul am jabar, dundam mësu cee dégg alxayri, kooku la sharia wax dañ koy dóor 100 yar. Boo masee sëy sax benn yoon tas divorcé, boo njaaloo dañ lay rey.
Kon de réew mi bu doon dóoree am na fi dina bëri ay borom yi tërgën, yaram yëppay fut. Dëgg la, parce que yéen jàngale ngeen ba sonn, wallahi jàngale ngeen ba sonn, xale yaa ngi ñam rek.
Ay.
Mais loolu baaxul oustaz, dafa haram, je te jure.
Pape, xam nga njaaloo waxuma la xaram gi mu xaram.
Mais yonent delloo ginnaaw, bàyyi leen njaaloo.
Mais yonent bi nee na Pape Pape.
am na njaaloo woo man.
Ay lii.
Ak réponds, réponds, réponds. Yàlla na ko suñu borom dogal.
Yaa ngi labat.
Munul ñàkk. Munul ñàkk.
Pape, yaa ngi labat.
Munul ñàkk.
Ci wàllum liggéey nga am benn complicité Ak oustaz Modou Fall. Transition boobu ak jugement bi. Ñenn ñi ne da ngay yàq diine ji.
Seen xalaat Dara yombul, Ismaïla, dara yombul.
Yombutoon ci yéen de.
Xam nga tey dañu nekk ci dëkk boo xamante ni sax dëkk boo xamante ni àdduna laa wax ni mu tëddee, c'est-à-dire tey des gens mal intentionnés dañoo bëri ci àddina. Mais man sama jëmm ju xeebu ji, man mi judd barki Dembo Njaay, man ban pouvoir laa fi war a am ba war a yàqal qui que ce soit diineem? Xanaa kon day fekk yow sa diine dëgërul, waaye ku diineem dëgër dëgg war ngaa mën a xam ndax diw mën na ko yàq wala mënu ko yàq. Ça c'est en fait. Ba ca topp mooy man dofuma, jinne jàpp ma, di animateur yàgg ci dëkk bi, di sénégalais, di doomi sénégalais, man ban yabaate laa war a am rek ba war a toog ci télé bi jàkkaarloog réew moo xamante ni majeure partie bi ay musulman lañu, ma ñu damay yàq seen diine? Dafa fekk kay man li ma gëm mooy booy def dara ci àdduna fi mu toll, bu amul polémique baaxul. Mais man saa yu may def dara, bu ma gisee ni am na polémique rek, ça veut dire que baax na. Je me rappelle au départ bi may doog a commencé première saison Quartier Général, ñu bëri dañ doon wax ni kii kat day jaxase tarixa yi. Waaye bi jamono doxee, de télévision nationale à toutes les télés de ce pays, ñu ngi def lu mel ni Quartier Général. Kon loolu bu baaxul toon, lu toll ni télévision nationale du ci indi benn inspiration ba di xaw a def programme similaire. Côté boobu laay sant Yàlla. Waaye su ma toppoon ni nee nañu damay jaxase tarixa yi, ragal ko, kon bàyyi naa ko bu yàgg, keneen jëfandikoo ko. Loolu ma dal ci Quartier Général moo ma dal ci sama digganteeg Oustaz Modou Fall. Fii RTS daa amoon émission bu tudd Lettre musulmane. Hadj Ousmane, man loolu rek laa ciy fàttaliku. Et pourtant daan nañ te jàngale yu gën a xóot Hadj Ousmane. Mais le fait que duo boobu noonu, chaque soir lettre bi ñu ñëw jël ko, lire ko, ne Hadj Ousmane, ñun ça dafa desoon suñu bopp. Je sais pas ndax tu te rappelles de ça. Donc le style lettre musulmane, man dafa mosoon a nekk sama xel. Je me disais su ma demee ba def Wallahi, ak Yàlla rek a xam.
Yàlla rek a xam.
Je me disais su ma demee ba def ay at ci carrière, su ma dee am stabilité, comme man damay dox ci diine, di dox ci jamono, tous les ans maa ngi Makka, damay julli, damay woor, mais néanmoins damay dox sama doxinu jamono. Yonent bi noonu la ko bëggee te noonu laa koy defee. Mais damaa mës a bëgg di def ay émissions yoo xamante dina amaale tuuti diine. Bi nga xamee ni décidé naa def duo bi ak Oustaz Modou Fall, man maa dem ba ca moom ne ko bu koor gi passé damaa bëgg ñu def duo ñun ñaar, te loolu xam naa dina neex Sénégalais yi. Au départ dinaa ci dugal yoo xamante ni peut-être dina reetaanlu, mais façon wu pédagogie la pour jàngal xale yi nga xamante ni actuellement ñooy nekk ci réseau yi, xale yi nga xamante ni ñooy seetaan, parce que xale yi léegi seetaanatuñu leneen lu dul lu leen dul reetaanloo wala lu leen dul bégloo, duñ ko seetaan. Ma dugal ci touche humour bi ba affaire bi tollu tey fi mu toll tey. Ku nekk boo xëyee, même boo seetaanul émission bi, da ngay dem di ko rattrapé wu à travers les réseaux. Moom Yàlla day xam yooyu yëpp avant ngay juddu.
Dogal na lépp avant juddu bi.
Ah bon?
Yan dogal ñoo la war a dal, ñaata fan nga war a dund, fan ngay faatoo.
Waaw, moom tamit mënoon nañu koo wax comme ça, buñ juddoo dañuy toog rek noonu, affaire yi di ñëw. Mais da ngay kër kër yi diggante jàng école, jàng dox, jàng wax. Loolu dafa mel.
Pape, dama bëgg ñu dugg fu gën a xóot, ndax yaa ngi dégg lu ne.